Les gars, l'heure est grave de. L'heure est grave. Franchement, l'heure est grave. Dama jug léegi di xool téléphone bi, di xool gis Sicap Dieuppeul Derklé moom fi ma dëkk, gis nii gis Birane Ngom ak Benno Bokk Yaakaar, gars yi di xëccoo, ñi naan waa Benno Bokk Yaakaar ñoo attaqué siège Birane Ngom, ñi naan attaqué kuñ fa, ñu yàq fay affaire yu kenn xamul quoi. May bëgg wax rek ba léegi wax ak population Sicap Dieuppeul Derklé que ni yéen a mag lii, yéen a gën a yeewu lii, yéen a gën a yeewu lii, seen manipulation yi dafa jeex. Yéen est-ce que am ngeen xalaat ngeen rek benn yoon ma déggu Birane muy wax di dal ci kaw Benno Bokk Yaakaar, xalaat ngeen benn yoon rakku Farba Ngom ku bokk ak Farba Ngom ndaay ak baay taxaw ni dafa contre Benno Bokk Yaakaar wala dafay xeex ak Benno Bokk Yaakaar? Loolu est-ce que xalaat ngeen ko? Maanaam ñoom ñoo bokk fu ñuy naanee ataaya, benn affaire rek moo leen intéressé, mooy daaneel Cheikh Gueye, Macky Sall gagné fu mu musul gagné. Loolu rek moo leen intéressé, leneen intéressé wu leen. Ñoom ñëpp ñoo bokk mbuus, ku woteel Birane woteel nga Macky Sall, ku woteel Benno Bokk Yaakaar woteel nga Macky Sall, ñoo yem. Benn candidat bu baax moo fa am, muy Cheikh Gueye, muy Yewwi Askan Wi, benn moo fa nekkoon, moo fa nekk, te du romb benn population Sicap Dieuppeul Derklé ba sëgg, da leen di siggi xool leen bët ci bët, parce que defu fa dara lu muy sëggee. Liggéey gox bi, respecté nit ñi, bëgg nit ñi, nit ñi bëgg ko, mu simple, wàcce boppam. Ñoo yor maire bi gën a simple ci Sénégal, ñoo yor maire bi gën a accessible ci Sénégal. Mais ñu def seen coalition, def ñaari mouvement, def noonoo seen biir, wan nit ñi ni ñoom dañuy xuloo, dañoo am lu ñu gëm te gëmuñu loolu. Ñoo ànd, ñoo bokk, ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal. Maanaam bu kii gañewul, kee mën a gañe. Ñu jël alal ju dul jeex sotti ko ci commune bi, xaalis bu dul jeex def ko ci commune bi uniquement pour daaneel Cheikh Gueye mi nga xamante ni moo fa nekkal Yewwi Askan Wi. Loolu rek moo leen intéressé, du programme, du xam-xam. Moo leen ëpp gën leen baax programme, am bilan, ëpp leen xam-xam. Benn leen rek lañu am, mooy xaalis pour jënd nit ñi. Mais le 23 incha Allah soreetul, dinañ xam ndax population bi dañoo am njëkk wala amuñu njëkk. Birane Ngom bu gañee jógee fi magam nekk maire fële Fuuta, moom mu ñëw bëgg a nekk maire à Dakar, foo xam te ni juddoo fa, yaroo fa, màgg fa, kenn xamu ko, mu ñëw yor na juste, yor na xaalis. Moom bu gañee rek, loolu mooy wane ni population bi jamono ji, population Dieuppeul Derklé léegi, maanaam dañoo am njëkk, maanaam dañoo am njëkk ne xaalis rek moo mën a tax mu nekk maire, leneen taxul. Ki nga xam te ne mooy DG bu port, décret moo ko boole waa Derklé. Su loolu li mu nekk DG port, xalaatul jóge États-Unis ñëw ni day nekk maire Derklé, xalaatu ko, bokkul ci programme, musul Derklé musu ko intéressé. Li mu nekk DG port moo tax, te bis bu daanoo ba Macky Sall dàq ko port, day dellu États-Unis, dootuñ ko déggati parce que Derklé intéressé wu ko. Te maire bi bu gañee du am jot bi, incha Allah jabaram la nar a jox maire bi mu liggéey.